Bismillah. Nu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sunu mbokk yi ni diglu bande bu njëkk bi ci siiratub Cheikh Saliou Mbacké jàll na. Bandum ñaareel bi noo ngi ciy tënk li desan ci histoire got bu soobee Yàlla, comme niñ leen ko dërante woon. Kon xam nañu ni Sëriñ Abdou Samad Mbacké moomu wuutu woon Sëriñ Xaadim Mbacké ci foofu di ci fa got, mooy juróom benneelu jëwriñi Sëriñ Saalihu ci daaray got, moo fay mooy juróom benneelu général ba. Waaye nag moom yoru doon formation bu bees ba Sëriñ Xaadim yoroon la continué mottali ko at ci 83 ñu toxal daara ji indi ko ci penku bi, bàyyi kër ga noona jox ko ku ñuy wax Bàcc Sylla, mu nekk fa ak lu toll ci 10 gone yu ko fay wéttali, lu am fa lu toll ci 9 weer. Kon Bàcc Sylla moomu mooy juróom ñaareelu ku yor daaray got. Ci catul 1983 nag, ca décembre la sëriñ bi yeesalaat daara ja ci mbooloo, fekk sëriñ Souhaïbou Mbacké jox na ko lim donga yu bari ci dat bii ma wax. Sëriñ bi nag dajale mbooloo moomu yóbbu leen daaray got, jëli sëriñ Abibu Jóob mu ñëw yor leen. Fekk boobu sëriñ Abibu Jóob mi ngi ko indi woon Tuubaa, mu doon jàng xam-xam ba toll ci àggal. Sëriñ Abibu daal di méngoo daara ji ci njëlbéenu 84, yor génération boobu ma wax. Booba nag ñooñu sëriñ Souhaïbou bu joxoon sëriñ Saalihu dañoo ñëwandoo wut ci mennaat, waaye at mu njëkk mi moom ci 100 nit yi manqué tuuti la ñu toll. Sëriñ bi daal di def sëriñ Abibu Jóob muy sunu jëwriñ. Booba ka topp ci moom dañ ko jàppale ci njàngale mi ak liggéey bi, mooy seen mbokk mi def waxtaan wi, Abo Guèye. Sëriñ bi it jëli dongaam bu tudd sëriñ Modou Fall mi ndaaxu Modou Fall ma dëkkan Kër Ma Touré, fekk booba mi ngi njàppandal. Sëriñ bi indi ko ngir muy jàppale sëriñ Abibu Jóob ci liggéeyu daara ji, ci suqalil ko gone yi ak yooyu daal. Gone ya nga xam nag ni ñoo fa nekkan ca woo waxtu toll ci jàng ak àggale am njàng ak sóobu ci ak tërbiyewu, bokk na sa ñooñu ñi may waaj a wax: Sëriñ Xalil Mbàkke moom sëriñ Isma Mbàkke Xewar, sëriñ Moxtaar Sylla moom Baye Bàcc Sylla ak ñaari rakkam, Balla Sylla moom Baye Cheikh Sylla, Birane Sow, Abdoulahat Njaay Xewar, maam Cheikh Kan, Lahat Seen, Cheikh Lam Seen, sëriñ Soy bu Saar, Modou Fall Côté, sëriñ Abdou Samad Diouf, sëriñ Moustapha Diouf, Ba Seen ak ñaneen bari nañu daal. Booba nag la ñoom itam at lañ fa am. Bi at mi jeexee, sëriñ bi boole ni toxal loolu ñëpp indi ci penku bi, bàyyiwaat fa sëriñ Abibu Jóob. Sëriñ Abibu Jóob nag ba tey muy continué nekk général got, moom it ñu yeesalaat daara ja ci mbooloo mu bees. Waaye sëriñ Abibu nag ba tey ma continué nekkaat fa ak sëriñ Modou Fall moomu ma waxan, Modou Fall Kër Matouré. Booba ñu ci doon dimbali sëriñ Abibu Jóob ci ay mag ñoo xam ni ci daara ji lañuy jànge, wuññi ko waat di jàngalekat yu ndaw, di jàng xam-xam, ànd ak moom di ko taxawule la daara ja, doon jëwriñu mbay ya ak yu jàngale ya. Bokk na sa ñooña sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Saalihu, sëriñ Mamor Kebe moom soxna Waalo, sëriñ Cheikh Gay moom sëriñ Lamine Gay, sëriñ Jóob, sëriñ Lamine Jóob, sëriñ Daam Ñang, sëriñ Galas Ñang lañu, sëriñ Xadim Mbay ak yeneen i jàngalekat daal. Gone ya toll ci jàng booba nag bokk na ca ku ñuy wax Babacar Fall, Jibi Fay, Papa Dieng, Jaaga Gajaga, Salihu Fay, Modou Diagne, Modou Diédhiou, Youssou Ndiaye, Khadimon, Mor Lo, Abdou Fall, Cheikh Ndiaye ak yeneen i gone. Génération boobu itam motoon na 150 gone. Génération boobu nag yàgg na got, ndax nekk nañ fa ba ci 97 ñu door a xaajale daara ja, yóbbu ko ci penku bi. Sëriñ Abibu rek des got léegi ak Modou Fall képp ak gone yu tuutee tuutee tuuti. Ci loolu la ñu continuer nekk ci ba ci 2000. Ci 2000 nag jàpp 2001 la sëriñ bi yiwi sëriñ Abibu Diop indi ko ci Touba, def ko yilimaani Jannatul Mawa, bàyyi Modou Fall rek ca daara ja mu yor kër ga, waaye kenn nekku fa. Ci 2003 sëriñ bi gone yam yoroon geloor la indi got, jox leen ku ñuy wax Alhaaji Gay. Alhaaji Gay jarbaatu Sëriñ Modou Gay mi ngeen xam ci kër Sëriñ Saliou la, ma jigéenu Sëriñ Modou Gay mooy ndeyam. Baayam defe naa Moustapha Gay la tuddoon, baay Alhaaji Gay moomu. Moom nag moo fa nekk ba ni sëriñ bi làqoo ak gone yooyu ma wax. Modou Fall itam ci temps boobu lañ ko yiwi mu ñëw Touba. Loolu kon mooy ñi jaar got ci ak tënk ci ay jëwriñ ak lenn ci ay témoins yoo xam ni ñoo àndan te liggéey ba ca waxtu. Kon léegi ci complété ci ak gàttal daaray got, ku ñuy wax Serigne Ndiaye, rakk Serigne Mor Ndiaye, moo njëkk nekk jëwriñ ji bi ñu ko sancee. Serigne Mor Jaxate moo ca topp, Serigne Modou Sakho moo ca topp. Serigne Modou Sakho moomu nag ñam fa bokkaloon nekk bokkoon na ca Daam Sàll, ca mag ña ko wuutu ña ko doon jàppale ca la bokk. Serigne Saliou Touré topp ci, Serigne Gora Diouf topp ci, Moustapha Bousso Ayoba topp ci, Serigne Mat Dem topp ci, Serigne Khadim Mbacke. Serigne Mat Dem bi mu ci toppee, Serigne Bàcci Sylla moo fa topp, Serigne Khadim Mbacke foofu di topp ci, Serigne Abdou Samad Mbacke topp ci, Serigne Abibou Diop topp ci, Serigne Alhaji Gaye topp ci. Serigne Moustapha Bousso moomu nag ko sëriñ bi gërëmoon la te daa seere ci moom ak saadixe. Ña fa jot a jaar ci waa kër sëriñ bi ci aw jigéen nag, soxna Mati moom moo sanc daara ji ci jigéen. Ginnaawam soxna Xadi mel na ni ñëw na fa bi fi soxna Mati tuxoo tuuti, waaye yàggu fa. Ginnaawam soxna Fat Diop moo fa nekk. Ginnaawam nag la fa soxna Safiyatu Fall nekk ba léegi. Kon daal ci ak gàttal histoire got mooy loolu. Daaray got nag maa fi mu placé wu waxoon naa ko, soriwul kees lool. Xam naa diggam ak kees tuutee koy tax ëpp 10 kilomètre. Waaye nag dëkk ya wër got nga xam ne moom taalibe sëriñ bi lañu, dafay dëkk yoo xam ni ba fa sëriñ ba ñëwee rek lañ daal di dajale seen lépp teg ko ci loxol sëriñ bi. Amul kër guy dugg ñu naa kii di way sëriñam kaaye kay beneen sëriñ yi sëriñam. Ña fa di ay murid yëpp ci tund woowu Sëriñ Saalihu lañ xam mooy seen sëriñ. Bokk na ci dëkk yooyu Mboojeen, Aaneen, Ndiireen, Kër Matuwe, Fuut, Nooto, Ngulaar ak dëkk bu got ci boppam. Dëkk yooyu ma wax ak Kër Móori, dëkk yooyu ma wax na lu donga yi masaan di liggéey te mu ëpp leen doole, ñoo daa dajaloo di ko baddili, di ko sugguli. Ñoo daa dajaloo itam di fa gàmmoo, di defar kër ga, lu fa waral nañu di ko def. Sëriñ bi defar na fa ab teen, liggéey boo xam ni mas naa te donga yi itam ñoom ñooñu la ko sëriñ bi daa sant ñu di ko def. Bokk na ci jëwriñ ñi fa gën a dëgër nag ci tund wa, ka ñuy wax Baye Sëriñ Taal, ku ko mas ku sonoon ci daara ja la, ka ñuy wax Baye Assane Guèye, Baye Madické Guèye, Modou Mbodj, Sëriñ.
Sëriñ Jibi Aan ak ñooñu ma njëkk a tudd, nga xam ne seeni waajur a joxe woon suuf si. Ñooñu ñoom ñoo daa soññee àllarba yi, ñoo daa soññee lépp. Waa amoon nañ ci sëñ bi ak cër bu mag. Jëmmi got itam amoon na xaas, ndax Sëriñ Abdou Lahad daana def 3 at mu ne mu gane si fa Sëriñ Saliou 3 fan yu taqaloo ci bi Sëriñ Abdou Lahad doonee xalifa. La jëkk Sëriñ Abdou Lahad yi doon xalifa itam, tournée ba ngeen déggan ñu ni Sëriñ Abdou Lahad doon na ko tournée ci ndigalul Sëriñ Fallu, te seex bu ne mu fekk la fa nga gën a fonk di la fa ganee, foofee la ko Sëriñ Saliou ganelee. Mu ne ngan ko xar baaxe. Bokk na ci xekkam ya fa Sëriñ Abdou Lahad wax ca ngan googa ba mu daa dem, dañuy waa tund wi ni nga xam ne sant naa leen ba mu leen dajalee bay wax ak ñoom, daal di ni sonn nañ ci ngan gi lool, waaye nag li mu leen gën a sant mooy bi ñu xamee ni ñoom waa tund wi ñoo tax mu ñëw fi. Ndax ba mu nee na Sëriñ Saliou mii bu ma ko soxlaa mën naa koo gis te du ma ñëw ba fii, moom it bu ma soxlaa mën na maa gis te du ma ñëw ba fii. Kon bu ma fi ñëwee Yàlla ak seen jëmm yi moo tax. Kon nag ndokk bi ngeen ko xamee ba sonne ci nii. Kon mbiri gat noona la demee. Kon léegi kon ñoo ngi yéenee ñëw la indi histoire ñetteelu daara yi Sëriñ Saalihu Mbàkke sanc ci bi mu doonagul xalifa. Daara jooju nag mi ngi tudd Baxdaad. Baxdaad nag ak fi ñuy wax Kebe, yaari daara la yoo xam ni seen diggante matul 3 kilomètre. Baxdaad nag Sëriñ Saalihu mi ngi ko sanc ci 1950. Ca déwén jéeg sa la sanc fa ñuy wax kër Kebe muy xabaan. Kon ñaari daara yooyu dañ koo boole muy benn histoire ndax jege gi ak mbooloo mi nekk mel na. Baxdaad googu nag mi ngi ci département Mbour, digganteem ak Mbour ak 15 kilomètre. Diggante daaray Baxdaad nag moom ak daaray Kebe ci 3 kilomètre la toll. Ka fa indi woon Serigne Saliou itam Jabeel lay la tudd, Abdoulaye ñoom ñi nekk ci daara ji kooku seen mbokk moo ko dogaloon Serigne Saliou. Sëriñ bi def fa kër akub teen ak néegub ban. Soxna Xadi itam moo fa njëkk a nekk ci jigéen. Ginnaaw soxna Xadi itam jigéen ñëwu fa. Daara jooja itam ci 3 at la fa sëriñ bi bay gental ko. Suuf sa nag suufa ma ba léegi. Jëmmi xabaan nag ku ñuy wax maam Daam Kebe moom bokkoon na ci ñi fi gisan ñi fi fekkan sëriñ bu mag bi, moo ko dogaloon sëriñ bi. Di tax ga nga xam ni fa la sëriñ mag bi wéeru woon, di tax googa ba léegi ma nga fa. Fa ñu def ay armeel itam sëriñ bi moo leen ko tànnal, digal leen ko. Daara jooju ma wax nag muy Baxdaad, ba ko sëriñ bi sancee la fa indi mag ñi toll woon ci tërbiye wu ñëpp ñu bokk fa ne. Mag ñooña nag ka doonoon seen jëwriñ nga xam ne moo njëkk a yor daara ja mooy Sëriñ Basiiru Kebe. Ñamu maaseel nga xam ne ñoo ànd di dooñoo, comme ni ma ko waxee woon ci histoire got, bokk na ca ñooña Basiiru Juuf, Seex Aan, Sëriñ Banji Jóob, Sëriñ Mbay Géey, Sëriñ Moussa Samb, Sëriñ Modou Diagne Yum, Seex Saaxo, Sëriñ Daouda Bey, Sëriñ Seex Njaay rek Sëriñ Njaay, Sëriñ Moussa Ñang, ñii ñoo maase ci woo waxtu. Ba ñu nekkee foofu nag, comme noonu ma ko waxee, ba am fa 2 at, Sëriñ Daam Kebe dogal sëriñ bi fi ma waxan muy Kebe la sëriñ bi dajale gone yu ndaw yi nga xam ni ñoo nekkan ci daara yow yi ma waxan ci Saalum doon jàng, Indi leen foofu. Gone saabees yi ñu ko mujj jox itam mu indi leen foofu ci daara Kebe, bàyyi nag daara ju jëkk ji ma waxan ci Baxdaad, Basiiru Kebe ak ñooñu ma maaseel ànd na fi. Gone yooyu nekk daara Kebe. Booba nag daara Kebe jooju Sëriñ Saalihu Silla mooy saytu gone yi, maanaam gone yi nga xam ni ñoo tolloo war a mën a beru ànd ñoom képp. Booba Sëriñ Saalihu Silla cumb leen moo leen jiite, waaye atte bépp nag Basiiru Kebe moo ko yor. Booba nag Sëriñ Saalihu Silla ñooñu mu yoroon, Sëriñ Moustapha Diaw mii ci kër sëriñ bi ci la bokk, Sëriñ Mañaay ñi ngi ci la, Góori Jaañ ci la, Sëriñ Saalihu Gay, Sëriñ Abdou Ñang ak ñeneen. Bi ñu demee nag ba 1954 la sëriñ bi gental Baxdaad, indi ñëpp foofu ci foofu ma wax Kebe. Waaye boobaa tam teewut dafa def daara ji ñaari xaaj, Basiiru Kebe yilif ñëpp, waaye wàllu gone yi Sëriñ Saliou Sylla cumbaleen moo ko méngoo, mag ñi Sëriñ Basiiru Kebe méngoo ko. Nga xam ne gone yi ni ñu mën a bayee ni la ñuy bayee, waxtu yu ñu waree wàcc la ñuy wàcc, mag ñi itam noonu, kenn bokku ci ak moroom ma ci lu muy wéy. Sarti tër bi moom ñu bari xam nañ ko, xam nañ ni ndab lu nekk ak la man. Bi loolu amee nag ci 1954 ci weeru koor wa di 15 fan la sëriñ bi yiwi ñi may waaj a wax: Sëriñ Mor Aan ma mag, Ibou Fall, Sëriñ Modou Sall, Sëriñ Mastine, Sëriñ Cheikh Souare. Kon loolu booba itam la def Sëriñ Abdou Ba muy jëwriñu daara ji léegi. Sëriñ Abdou Ba nag ñii ma waxan sàng rek la yilif, waaye ni ko génération bu yees. Bañ fa amee as ndiir muy indi fa Sëriñ Modou Ba. Sëriñ Modou Ba moomu nag bokk na ci ñoom fa bokkal nekk Sëriñ Jili Jaañ, Maam Tuut Fay, Sëriñ Mbeng Ali Ba, Sëriñ Balla Thiam. Loolu ci 1960 la ak Sëriñ Modou Faye. Bi loolu amee nag bañ agsi ci 1965, dafa fekk ni sëriñ bi gental na daara ji as ndiir soo xam ni daanaka kenn néew fa lu dul ñu koy wattu. Ku ñuy wax Saalihu Jaw, dëkkan Kër Laay Jaw, la fa indi woon rek ngir mu saytu néeg yi. Kon Sëriñ Abdou Ba mooy ñaareelu jëwriñ ci daaree Xabaan, Sëriñ Modou Ba nekk ñetteelu jëwriñ ci daaree Xabaan. Ci 1975 nag la sëriñ bi yeesalaat daara ja, indi fa Sëriñ Saliou Touré ak Sëriñ Alhaji Si ak Sëriñ Ñaxal Sila ak Sëriñ Maodo Sila ak Sëriñ Lamine Saaw ak Sëriñ Galas Saaw ak Sëriñ Abdou Guèye. Ñooñu ñoo doonoon mag ñi nga xam ni ñoo fa nekkoon di jàngale ci woo waxtu ànd ak Sëriñ Saliou Touré. Gone ya nga xam nag ni ñoo tolloo woon ci jàng ca woo waxtu, bokk na ca gone yi may waaj a wax: Sëriñ Xaadim Touré, Sëriñ Cheikh Touré, Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Samba Diaw, Sëriñ Tafa Diouf doomi Sëriñ Omar Diouf, Sëriñ Cheikh Diop Sarr, mbokk Moussa Sara. Léegi itam bokk na ca gone yooyu Sëriñ Aliou Diop ak Sëriñ Modou Diom ak ñeneen. Ci 1977 nag bi sëriñ bi delloo Sëriñ Saliou Touré got la Sëriñ Maodo Sylla méngoo daara ja, yor ko ci mbooloo moom yi ma wax. Kon Sëriñ Maodo Sylla mooy juróomeelu jëwriñi daara Sëriñ Saliou. Booba itam am na ci biir mbooloo mi ñuy sëriñ bi tuxal indi leen ci penk bi, waaye ba mu tuxalee yenn jàngalekat yi ak yenn gone yi dafa dolli renforcer Sëriñ Maodo Sylla moomu. Booba ku ñuy wax Sëriñ Mbacke Mbacke ma nga fa bokk ci ñuy jàngale, Sëriñ Xaadim Gajaga, Sëriñ Taali Taala Samb. Sëriñ bi loolu amee nag ñu nekk ci loolu ba ci 1978 la sëriñ bi indi Sëriñ Saliou si Xabaan, fekk itam jëlee na fa nag mboolem ña fa ne ñu ñëw ci penk bi. Sëriñ Saliou si moom yi nag ci 1978 googu ma wax la yeesal si Xabaan ci ni may waaj a wax. Booba daara ja mat na 150. Ñu séddale ko juróom ñetti jëwriñ ak ñeenti jàngalekat. Jàngalekat yi booba mooy Sëriñ Saliou Si, ku ñuy wax Seexaan, Sëriñ Abdou Lahad Jaxate, Sëriñ Abibu Jóob. Seexaan nag ca génération mag ñu yàgg ña ci la bokk, waaye mook Seex Lo dañoo masana wéré di ba mënatuñoo nekk ci penk bi, sëriñ bi indi leen ñoom ñaar ci soowu bi. Seex Lo dem got, Seex aan ñëw xabaan, loolu moo ko fa bàyyi woon. Booba itam nii la lenn ca ña ñu doon jàngal nga xam ne dañoo boole jàng ak liggéey, ñii mooy wax ci lañu: Sëriñ Mbàkke, Seex Touré, Abo Sila, Sëriñ Sall Xasida, Moussa Jaxate, Seex Busa, Xeyaar Touré, Seex Ñang, Ceerno Jaxate, Sall Njaay Xewer, Papa Gueye, Modou Faye, Omar Thioune, Cheikh Gueye, Cheikh Mbacke mu ndaw, Modou May Kan, Issa Diouf, Xaadim Fall, Bàcci Touré, Abdou Wahab Amar, Ngumbu Ndiaye, Abdoulahad Bousso, Omar Diagne, Salihu Ñang Mag, Kang Fall, Cheikh Fall, ñu bari lañ, ak Mahmoud Gueye ak Omar Sow, Sëriñ Salihu Mbacke ma Mor Pakala, Sëriñ Alhaji Diop, Sëriñ Ibrahima Ndiaye Darou Mbeng, Cheikh Malick Ñang, Ngumbu Ba, Salihu Diagne mu ndaw, Salihu Seck, ñoo ñëpp ca gone yàlla ñu bokkan. Léegi nag ci loolu la ñooñu nekk ci 77 ba ci 82, formation boobu moo fa ne, ñu boole jàng ak liggéey ak turbiwu rek comme ni ñu ko baaxoo xamee foofee fa këru xabaan ga. Ci jamono yooyu moo wax itam la Fallu Sekk ak sëriñ Fallu Sekk ak sëriñ Ndonga Dramé ñëw ci daara ji. Sëriñ bi yóbbu sëriñ Ndonga Dramé got, indi sëriñ Fallu Sekk foofu fi xabaan, mu fekk ci fi sëriñ Salihu Si. Waaye ñoom ñaar diir bu gàtt lañu fi am, sëriñ bi toxal leen yóbbu njurul ba fa gone ya. Ñoom nag bi ñu nekkee ci loolu ba 82 la sëriñ bi toxal formation bépp ak sëriñ Saliou Si andi leen ci penk bi. Ci 82 boobu nag la sëriñ bi jox daara ji sëriñ Saliou Sylla. La jëkk nag sëriñ Saliou Sylla di ko yor, Cheikh Aan moomu yi nekk na fa as ndiir, maanaam 82 bépp Cheikh Aan moo fa ne. Waaye moom itam booba ay ñaari gone ñett la fa nekkal yoo xam ne ñoo koy wéttali te kenn niwut ci daara ji. Te 83 nag la sëriñ bi indi sëriñ Saliou Sylla mu yor daara ji, mu sant ko sant gu yees. Sëriñ Saliou Sylla itam bi ko sëriñ bi yeesalee ci moom, booba ñoom àndalan ñu di ay jàngalekat, ñu di ko jàppale ci liggéey bi, di taxawu gone yi. Bokk na ci ñooña sëriñ Xaadim Touré, sëriñ Afe Ñang, sëriñ Moxtaar Kebe, sëriñ Xaadim Njaay doomi yaa Gay Touré, sëriñ Bàcc Sylla, sëriñ Alaaji Lo, sëriñ Yilimaan Buso. Gone ya fa doon jànge itam toll ci jàng rek bari nañu lool, waaye ñu ci gën a bari nag ay njabare njabare lañu, mbokki Alaaji Lo moom yi lañu. Ci loolu la ñu ne ñoom 83 ba ci 92. Ci 92 nag la sëriñ Saalihu indi sëriñ Saalihu Sylla ci penku bi, bàyyi daara ji ak sëriñ Xaadim Touré. Sëriñ Xaadim Touré moom yor ko ba ci 2000. Kon sëriñ Saalihu Sylla mooy juróom-ñaareelu généralu daara Xabaan, sëriñ Xaadim Touré nekk juróom-ñetteelu généralu daara Xabaan. Sëriñ Xaadim Touré moom itam boobu mu yoree daara ji ci 92 ba ci 2000, mel na sëriñ Alxaaji Lo rek moo fa toxoo, ñoo ci des ñëpp fa la ñu ne ba ci 2000. Ci 2000 bi yooyu nag la sëriñ bi toxal daara ji indi ko ci penku bi, ñu ànd ak sëriñ Xaadim Touré, mu bàyyi daara ja, mu am fitretu li ñuy wax ab diggante lu mat at ba ci 2002 muy indi fa sëriñ Cheikh Diaw mi bokkoon ci bokki kër Laay Jaw yi. Sëriñ Cheikh Diaw moom yi nag mooy jëwriñi daara Xabaan ci du nekk juróom-ñeenteelu général. Waaye booba la gën a bari ci ñam fa yor ci tund woowu lañ dëkk. Dafa mel ni sëriñ bi daal Dafa digal waa tund woo ñu bëgg a jàng te mën a jàng te mënuñoo ñëw ci tërbiye gu mag gi, ñu ne foofa. 2005 nag la Sëriñ Cheikh Diaw wàccub liggéey, rahmatullahi alayhi. Moom itam ku mënoon a jàng xasida la te doo nekk soofi bu nëbbu. 2005 nag bi mu làqoo, sëriñ ba indi fa ku ñuy wax Cheikh Lay, koo xam ne moo Sëriñ Cheikh Diaw ñoo fa bokk nekk. Moo nekk généralu daara ja ci di fukkeelu général. Moom nag moo fa nekk ba di Sëriñ Saalihu làqoo, waaye la Sëriñ Cheikh Diaw nekkan rek te la nekkan doon ci wéy. Kon histoire Xabaan noonu la demee. Xabaan mu njëkk a am tiwoob ndox ci daara Sëriñ Saalihu yëpp, tiwoob ba ma nga jógee Kër Laay Jaw la te mën a tërbiya bokk. Kon léegi seen complètement ñoom mooy Sëriñ Bassirou Kébé moo fa ne njëkk a nekk jëwriñ, Sëriñ Abdou Guèye topp ci, Sëriñ Modou Ba topp ci, Sëriñ Saliou Sylla, Sëriñ Saliou Touré topp ci, Sëriñ Maodo Sylla topp ci, Sëriñ Saliou Touré, Sëriñ Saliou Sy topp ci, Sëriñ Saliou Sylla topp ci, Sëriñ Khadim Touré topp ci, Sëriñ Cheikh Diaw topp ci, Sëriñ Cheikh Lay topp ci. Mu nekk 10 général yoo xam ne ku ci ne mbooloo nga fa créé. Léegi itam daare Xabaan jooju bi ñu jooju ñuy wax daare Xabaan dëgg-dëgg, nga xam ne fa la daara ja nekk léegi, Sëriñ Soxna Fat Jóob moo fa jëkk a nekk ba ci yàgg ñu tuxalee ko fa, indi fa Soxna Mariama. Soxna Mariama Dramé nag moom moo fa nekk ba léegi. Xabaan itam aw tund la wu mag woo xam ne moo got ñoo xaw a nuroo fu ñu féete sëñ bi ci lépp. Am na ko ñuy wax Sëriñ Bàcc Jaw, Kër Laay la dëkk. Daana defal sëriñ bi tool bu mag boo xam ni dañu daa dajaloo di ko santaane. Nguuda Jaañ bàyyi Saalihu Jaañ mu ndaw itam daana ko def. Dëkk yi nga xam nag ni ñoo gën a wër Xabaan, am na ci dëkk yoo xam ni dëkki taalibe rek la, yoo xam ne ay tuubeen lañu. Am na ci itam yoo xam ni ay kilifa ñoo fa sancan. Bokk na ci yëfa ay kilifa sancan fu ñuy wax Touba Dieng, dëkk Sëriñ Cheikh Khady, Maam Thierno Ibra Fati moo ko goron. Am na ñuy wax sax ni fa la Sëriñ Cheikh Khady gënee àddina. Am na fu ñuy wax Kër Cheikh, njabootu Sëriñ Mandumbe Mbàkke ñoo ko moom, ku ñuy wax Sëriñ Abdou Mbàkke moo ko moom. Amaat na itam fu ñuy wax Kër Cheikh Abdou Ummi. Am na itam fu ñuy wax Kër Malamine Ndiaye, Sëriñ Malamine Ndiaye bàyyi Sëriñ Fallou Ndiaye xewar moo ko moom. Sëtub Sëriñ Malamine Ndiaye bu ñuy wax Cheikh Massar Bousso tam bokk ci sëriñu Gédé yi moo ko mujj yeesal. Ak njenn it am na fa boo xam ne Sëriñ Mbàkke Jenn, Sëriñ Baari, Sëriñ Cheikh Issa Jenn moo ko moom. Dafa mel nag ni seex yooyu yëpp amoon nañu sëriñ bi ay xalaaqa yu mag, ndax Sëriñ Cheikh Khady mii ni mu demee ak Sëriñ Saliou ca ba ca kenn ci ñoom ñaar doonagul xalifa baayam du kumpa waa kër gi. Joxoon na sax doomi boppam ku ñu wax si Mudu Mbàkke Sëriñ Saliou fi la yaroo. Sëriñ Cheikh Issa Diène itam joxoon na doomam ji wax Sëriñ Mbàkke Jenn Sëriñ Saliou, mooy Sëriñ Mbàkke Jenn mi yoroon Soxna Fat Diouf. Ni mu demoon ak Sëriñ Saliou du kumpa kenn. Naka noonu dëkk ya nga xam ni ñoom dëkk tuubeen lañu, bokk na ci fu ñuy wax Njuufeen ak fu ñuy wax Taaxum ak yeneen barab daal yu bari yoo xam ni dañoo dëkk wër foofu ci daara Xabaan ji. Fu ñuy wax Njiite ca la, Njiite googu magu ñang mi fa la dëkk, Màggat Jaxate mi nekk ci Mbàkke Bawal, ay bokkam foofa lañ cosaanoo. Yooyu daal ay dëkk la yu wër daara ja yoo xam ni lu waa daara ja mas di def ñaa ba ëpp mënatuñ ko ci wàllu santaane ci woyof yi ñoo ko daa def. Am na ay jamono itam ba fa jënn jigéen nekkagut ñoo daa ay loo togg reer bi. Sëriñ bi nag mooy leen di jox njël li, dëkk bu aayee togg ko cere, waa daara ji toggal seen bopp ñeex, bu jant bi soo ñu jëli ko. Añ bi itam dongo yi ñoo ko daa toggal seen bopp ci jamono ya nga xam ni daara ji dafa ne dongo yi ne fi te jigéen newu fa. Foofu nag ci Xabaan sëriñ bi mas na faa feeñal loo xam ne xeetu xar baax la, ndax dafa amoon góoru séréer gu tudd gu dëkk Kibij, koo xam ne ak tuubeen la bi, waaye ay bokkam anduñu woon ci mu tuub.
Bi mu demee bay mag, daa ñëw ci daara ja foofu ci Xabaan, wax Moussa Diagne ñoom ni leen: sama bokk yi daal, buñ ma defal li séeréer yi def, bu ma faatoo rek, buñ leen ko waxee na ngeen gaaw jël si ma. Ba mu faatoo, ñu takk sareet ci takkusaan gi dem jëli ko, andi ko. Waaye bi ñu ko sangee ba noppi, dañante julli timis jot, ñu julli timis, daal di koy bëgg a taxawee noonu, ñu seen ay lumière yu ñëw, ñu ne ah, nañ xaar ba lumière yi agsi. Nekk mu agsi rek di Sëriñ Saliou. Sëriñ bi it ba mu ñëwee jëwaliwut daara ji, daa wut si armeel ya rek, mel ni moom lañ doon nekk. Mu ñëw daal di ne bisimilah, moo ko jullee keroog. Am na it ku ñuy wax soxna Fat Sarr, mooy waajuru soxna Isa Diouf mi Sëriñ Moustapha Gaye yoroon. Moom it bi mu faatoo, Sëriñ Saliou moo ko jullee foofee fa Xabaan. Kon mbirum Xabaan noonu la demee. Léegi nag Xabaan googu, Sëriñ Saliou bay na fa mbay moo xam ni mos naa nangu lool ci jamonoy 1956 la bay gerte, xolli lépp aw jiwu. Ci déwén sa di 57 ñu bay ko muy 3000 barigo yoo xam ni gerte ga bari gam bari ak tëgam të waa tund woo daa taxan Sëriñ Saliou wax ko Sëriñ Fallu, xamal ko ne ko gerte gi kat yaa tax ñu di ko bay te ëpp nañu doole maag waa tund wa. Sëriñ Fallu Mbàkke yebal fa Sëriñ Ibra Lo mum Ngaabu, mooy bàyyi Sëriñ Cheikh Lo ak Sëriñ Modou Lo mii nekk ci Safinatu Lamaan. Mu dem deq ji ko, bañ ko peesee la toll ci lim boobu mu wax 3000 barigo. Ñaari naar ya ko doon jënd, benn bi Kees la dëkk, benn bi Mbuur. Sëriñ bi sax mel na ni ba nawet ba àggee jëlee na ci ak wéradi goo xam ne Sëriñ Fallu da ko ni li nga yenu moo diis. Gerte googa gépp Sëriñ Fallu moo ko jaay ci turam, ndax ba ko sëñ bi jébbalee bañ di ko deqee rek la ci sëñ bi noppi. Sëriñ Fallu it mas na ko faa gane si ngan gu xumb goo xam ni ba ñu julee takkusaan ba noppi, Sëriñ Fallu toog, ñi mu àndal am ci ñu toog fa wetam, Sëriñ Saliou di tàngale ataaya surga sa ca biti. Sëriñ Fallu daa toog ba ci yàgg mu ne: yéen ñi dem leen fee Sëriñ Saliou di tàngale ataaya, ngeen naan ca warga wee muy defar, ndax ñun ñii fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ñëpp kat, nii Sëriñ Saliou mel lanu bëgg na mel, ni la Sëriñ Tuubaa bëgg na mel ni, waaye moom la ko Sëriñ Tuubaa jagleel. Loolu juróom benn ñu. Foofa itam ci Xabaan, Sëriñ Abdou Lahad daana ko fa gane si ci biir xilaafa gi léeg-léeg. Xabaan googu itam yëguma fu fa sëriñ bi mas a jullee kori wala Tabaski, waaye got daal moom jullee na fa kori, jullee na fa Tabaski. Mbuur itam jullee na fa kori, jullee na fa Tabaski. Waaye gàmmu moom da ko daa awante, léeg-léeg mu gàmmoo got, léeg-léeg mu gàmmoo Mbuur. Am na bis boo xam ni sëriñ bi dafa jullee Mbuur Tabaski ba noppi, jóge fa nag wut si got. Sëriñ Saliou Touré moom kees moo ma nettali ni ma ba sëriñ bi ñëwee la fekk ñoom waa got ñu julli ba noppi, waaye ñoom ñi doon julli amuñu ko mën a fees gerte bi ñu doon rey. Ba Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Saliou Touré ak ñaari donga ñoo tiim gerte bi nii di ko jéem a defar. Sëriñ bi fekk leen fa ni leen: waaw, yéen seen Tabaski gi wéet na lool di. Waaye boobee yoon woowee Sëriñ Moustapha Gaye mi nga xam ne moom lañ daa wax Moustapha Gaye jamaa, tam dëkkan Darou Rahman te mën a bind lool, di càmmoñal soxna Moustapha Gaye, ànd na ca yoon woowee. Sëriñ bi itam tund woowu di Xabaan yàgg na faa def ay santaane yi ndéqi ak yuy ngóob ak yuy niroog yooyu, waaye bëgg gi ko waa tund wi bëgg ak jébbalu gi ñu jébbalu ci moom rek wenn xeet la. Daanaka fi mu ne ñu dëkk ñu sant Juuf wala Ñing wala Jiite ñëpp koo ci gis rek ca tund woowee la dëkk bu nekkee ci daara ji ak ñu sant Lay. Foofa nag fu ci ne bu fa sëriñ bi masaan di santaane, moo daa yiwi mbooloo ma, fa la daa toogit ba santaane bi àgg. Bu dee fu mel ne got, ku ñuy wax Baye Madické moo daa jot li sëriñ bi wax. Bu dee Xabaan, Sëriñ Muxtaar Jeng moom mii nga xamante ne Daaru Musti la te dëkkan Tuubaa Jeng Moo daa jot li sëñ bi wax. Am na ci at moo xam ni foofee fa Xabaan ba ñu déqee ba àggal indi ñam wi di ko tibaate te mu tëra sotti, dañoo mujj defar call yi ba mu jekk, maanaam call gerte yi ñu tibb ceeb bi sotti ci, nit ñi tibb call yi noonu di ci lekk. Loolu lu fay loolu ña ko jamononte moom ñëpp maasa nañ ko xamee noonu yi ma wax. Sëriñ bi itam kon ñu xam ni loolu la nekk woon ci diggante yaari tund yooyu ba ci 1957. 57 nag la toxal soowu bépp andi ko Xabaan, andi ko ci penku bi. Nga xam ne kon génération yi ma wax ci ginnaaw bi yëpp boo toppee histoire bi da nga ko xam, waaye daara ju mag gi yëpp dëgg daal 57 la toxal yaari daara yëpp andi ko ci penku bi. Ba mu leen di toxal dani damay bëgg a dellu ca penku ba, te nit bu tukkee bay ñëw day indaale ab sërite, yéen ñi màndal yéenay samay sërite, daal di indi ñëpp ndeysaan, muy góor ñi muy jigéen ñi. Waaye tund woowu daal aw tund ma yàgg na fa lool. Kon loolu moo doon histoire yaari daara yooyu moo xam ci soowu bi. Léegi nag kon li laaj na ñu leeral woo waxtu ni mu doon tërbiya. Booba day sëriñ bi tërbiya gi moom mooy général bu mag bi, mooy mudirul xam bi, ndax mooy liste ku ne fa ngay nawet moo la koy wax, ki kii doon sa jëwriñ it moo la koy wax, ku am lu la jaaxal it moom nga koy wax si. Jëwriñ ju amul jaaxle moom ngay moom fi moom ngay ñëw, ku ñuy jëwriñu ku ne amul jaaxle it fi moom ngay ñëw. Daawut yendal, daawut fanaanal, rawatina nag nawet bi. Nawet bi moom daawu ko génn jëm fenn, waxtu wu ne ci daara yi lay ne. Bu ñu dee bay day topp ci mbay mi, ku mbayam mukkut mu woo ko ne ko sa mbay mi mukkut, ku mbayam ñaaw mu woo ko ne ko sa mbay mi ñaaw na. Bu ñu dee ji gerte gi itam ku ne day rëdd li nga ji ngir bu sëkkee wala awutu yoon bu saxee mu wax la ko. Mat Jóob kab mii mi ngi may nettali nii am naa koo xam ne bi mu jiyee gerte gi ba ci yàgg ay moroomam nar koo jëkk àggal, dafa bëgg a xëpp gerte gi. Sëñ bi bi mu demee ci aw sasam soli ko gis ko, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko lii moom du ma ko bàyyi, ñëwal soli ko yëy ko. Noonu la melan moom, naaj du ko tax a wàcc, taw du ko tax a wàcc, du yeb la ca tool ya ba ngeen wàcc mu naa fu ngeen yiwi ko fu ngeen wàcc, moo yeete ci fajar gi ñëpp yewwoo mu jiite leen, bu lawraatee ba noppi fekki leen ca tool ya. Bu yëgee ni bindal gone ya xasida jot na ca daara ya yàgg ya, mu jiitu si leen bindal leen, bu njëkkee jàng tare ci moom. Bu añ jotee ku ne moo lay wax fi ngay sukk. Te ba nga xamee ni raw gàddu la woon bi mu doonee ay jëwriñ itam, ñam bi moom bala ñu ko tibaatee da koo gis, reer bi itam noonu. Loolu moom sëriñ bi mosu koo bàyyi fu mu mos a ne bala ñu tibaatee ñam bi da koo gis, bala ba muy reer muy añ. Moo def boppam café yi ku ne mu jox la sa wàll nga dem tàngalal sa bopp. Loolu nag joññee na ko diir bu yàgg lool, waaye musu dugg ci projet wala mu def engrais wala seko wala mu nangu gone xaaraani wala ñu ñàkk jom. Bu dund bi masaana ñàkk sit danaa nañ Yàlla rek, lu soob Yàlla moo am, di delloo ñëpp ci Yàlla. Loolu mooy dëppoo waxe suñu borom ji wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Position itam mooy minhum murabbi muraqin bil isaaraati. Boo xoolee ci biir waxtaan wi it da nga ca xamee ni li Serigne Saliou waxan ni Serigne Touba nee na dafa taxool a laaj, loolu da feeñ na ci mbirum Serigne Saliou lool diggam ak dongo yi. Mbirum njàngum xasida mi itam sonn na ci ba tey, waaye kon laaj na ñu leeral kuréelu xasida yi fondement bi fi mu tàmbalee, indi ci ay benn benn kuréel ngir mu mën a présenté li des ci kuréel yi ñu tudd. Kuréel bi ma ci xam ne bi ci jëkk mooy ba bi bàyyi Sëriñ Tambidu bokkan ak Sëriñ Modou Sakho ak Sëriñ Daouda Sall ak Sëriñ Thiam ak Sëriñ Modou Ba. Loolu moom te jamono yi 1937 lañ ko tàmbale woon. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax kuréelu Maam Tuut Fay, Njaga Jóob, Saal Jigal, May Fay Wel, Taliba. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax Youssou Lo, Aliou Thiaw, Sall Ndiaye Malakunda, Daouda Faye, Cheikh Sakho, Cheikh Diop Maraj, Mor Fall. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax Modou Kan Katañ, Sall Diop Yumbung, Mor Badiane, Daam Ndiaye, Mandoy Sarr. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax Daam Jaxate, Sall Jiite, Fallou Faye, Ibrahima Sène, Sall Dieng, Ousseynou Diouf. Seen ginnaaw am na bu ñuy wax Serigne Sall Xasida, Serigne Modou Sy, Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke Ka, Serigne Cheikh Touré, Serigne Cheikh, Serigne Saliou Niang, Serigne Cheikh Bousso. Seen ginnaaw am na kuréel bu ñuy wax boobu Serigne Cheikh Diaw, Serigne Cheikh Mbacke Naas, Cheikh Abdou Jigal. Seen ginnaaw am na bu ñuy wax Serigne Khadim Gaye, Serigne Lahat Sène, Serigne Lahat Ndiaye Xewar, Serigne Modou Diop, Serigne Assane Diop, Serigne Matar Sylla, Serigne Balla Sylla, Moussa Ndiong, Abdou Samad Ndiong, Moustapha Diouf, Malick Sall. Seen ginnaaw am na bu ñuy wax Fiita, Serigne Abdou Lo, Abdou Lahad Xuma, Fallou Ndiaye, Serigne Khadim Diop. Seen ginnaaw am na bu ñuy wax Alla Mbeng, Garas Mbeng, Alsaan Ndiaye, Matsu Koy Diop, Mor Guèye, Paate, Moussa Guèye ak ñeneen. Lii ma tudd mat na li mu 12 kuréel yoo xam ne ku ci ne la soxla koo waat ci yow ci ay kuréel nangami fukki kuréel la. Ba bi sëriñ bi làqu lim fi bàyyi ci ay kuréel yoo xam ne bii kuréel yëpp ci daaraam lañ jaar, jege nañ 300 kuréel ci loo xam ne ku dégg-dëgg nangu ko. Loolu kon aw taxawinam la ci mbirum xasida. Waaye nag sëriñ bi day sonn na ci lool lool lool, ngir am na ay jamono sëriñ Yuusu Ndaw mi nekkan kër sëriñ Masamba la daa àndal di ko indi ci daara yi, muy daaj dongo yi di dégg. Ba ci yàgg mu di fi indi sëriñ Bay Ndaqaar, ba ci yàgg muy indi fi ku ñuy wax sëriñ Alhaji Si, sëriñ Alhaji Siise moom daana ko lalal ak romb jaan muy jàng yor yor ba midi. Waaye nag daa mujj sëriñ bi wax sëriñ Moustapha Xasida mu dem ca kër sëriñ Masamba daaji cosaan ña fa nekkan yëpp ñu indil ko ko. La jëkk loola itam band yi nga xam ne waa kër sëriñ Basiiru Mbàkke daa nañ ko jàng, mas na ko indi njurul, ñu diglu ko ab diir, waaye band ya daa xaw a desee leer, xam naa daa màggat. Ba band waa kër sëriñ Masamba yi lañ mujj sëriñ bi jënd mooy tax bu baax yor band yi mu bëgg ñu di ko jàng yëpp, fu mu dem taal ko ñu di ko diglu. Bu ngoonee ku nekk li nga déggan ci suba gi kuréel boobu moom lay daaj. Léeg-léeg nit sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko yow sa baat bi nangu na waaye dangaa mënul daaj bi, jéemaat. Léeg-léeg mu woo nit mu ne ko yow sa baat bi neexut waaye mën nga baa daaj bi, góorgóorlu. Léeg-léeg itam mu ne diw moom daa tàyyel. Kuréel yi itam ca yu yàgg ya moo ko daa fermé, ñu xeetoo ñu ne moo leen di boole ñu nekk seen kuréelu bopp. Xasida yi itam ba machine mool amagut danaa wax yi ñuy wut. Am na ku ñuy wax sëriñ Abdou Guèye Murid Sadiq ku nekk Ndakaaru, bari waa ne bu ko boo xam ne ni am na daaj kii gone yu bees, moom la daa wax ni ko daayira bi nga bokk wutal leen ma cafetière café ak xasida yi jës bu yi ak mois yi bu damaa yoru gone yu bees. Ba ci nun ñii waa kër sëriñ Soye bi ñi bagage bi njëkk a yor ci yu ñuy liggéey moo Abdou Guèye moom moo ko fi indi. Ginnaaw bi nag bi daayira kaamil amee la ko sëriñ Abdoulaye moolal li tàmbalee jës bu ba ci lillaahi kul lillaahi rabbil si xat jaadali bi hudaa, boo ko seetee boo dee ko manqué 40 xasida. Sëriñ bi nag daal di wax ni sas lii daal mooy sas wi, ku ko ci mokkal rek mel na ni wàccoo nga ak man. Bu ngeen dee daaj itam di leen ko daaj. Am nay jamono itam léeg-léeg nga gis ci wàllu ko leeral rek ak ko bëgg a gis xas xëñtu siiratoom laa ci jublu, ñoo xam ni dañoo daaj xasida yoo xam ni bokkut ci biir sas wi, waaye sëriñ bi da leen a woo ba ñëw mu ne leen xasida yi taamuwuma, bu leen neex rek ngeen jëfa ko yëkkati, di leen daaj yi ma leen daaj loo. Laaj seen ñoom ñii sama gone yooyu mas nañoo daaj ayaa ni rabu sama, waaye di leen woo ba ñëw mun leen bu ngeen ko mënta ñàkk daaj bu leen ko daaj yeeti ci sama daara yi, di leen daaj li ma leen daaj loo. Loolu itam kon laaj na bàyyi xel. Sas wi itam li taxaan mu wut ko dafa waxaat ni sunu borom loolu moo ni doomu aadama yawmal qiyaam dina ni rabbi lima hasartani a'maa wa qad kuntu basiiraa, lu taxan nga ma ñëw ci àddina yori bët ba ci yàgg ma ñëw fii amatu may bët.
Sunu borom ne ko atatka aayatunaa fanasitahaa wa kazaalika al-yawma tunsaa. Loolee laa leen di bañal. Moo tax ma bëgg xasida yi mu wutul leen ci lim boo xam ne ku ko ci mokkal daa ci sonn ba du doo ko fàtte. Nafar nag noonu yeneen yi xasida moom baax na, waaye nag mokkal ko ba nag fëtt ko, loolu laa leen di bañal. Loolu itam di mbir moo xam ni mu mat a xam la. Ginnaaw bi nag ci bi mu doonee xalifa digle na ñuy jàng wala xad karam naa wakaana xaqan xisnul abraar, waaye moom daawuñ ko daaj, ku ne da nga ko boole woon rek sëb liggéey di ko jàng. Mu ne dafa bëgg ñu di ko ñaan ngir day dolli réew mi jàmm. Jamono yee ca ginnaaw itam bi xarab golf bi amee ci Koweït ak Iraq, xasida gi ñuy wax farij bi jaay Mustafa xana ummati yaa ma xarja xam baka saa min xummati, digle woon na ni nañu koy faral di jàng ndax moom itam njëriñul addina bépp. Li mu gënoon a tere nag moom mooy yor diwaanu fulku di ko jàng tàmbale ko tàmbali ba fa cet la, rawatina asmaa ahlu badri bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla da ko daa tere. Am na ñun ñii ñëpp sax ku fi ne fulku bi nga amal bi nga yëgee ni jubuwu ko da nga ko yët ba ñëpp rek mu ne lii laa bëgg na. Hizbut Tarqiyyah yi itam mas nañ cee mool lim bu bari, waaye caa yónnee ñi leen yët leen ma ko te bu leen ko moolati. Am na jamono itam du ma wax tur wi, waaye am na fu ma yónni woon jox leen ab quraan yi. Am na it fu mu yónni woon Abdoulaye Jaxate mi jox ko quraan yi ne ko nee leen nañuy jàng bii te bàyyi fulku bi, baa boog buñ ko mënta bàyyi buñ ko jàngatee bu ñu ma ci ñaanal. Bokkoon na ci lam ci daa wax ci ay jagoo, dafa wax ni denc mag la, denc mag gone di ca dem. Dal di ni kënu itam jox ko gone goo xamul dara mu di ci fo, moo fop fulku di ko tasaare rek ñooyam. Daal di ni biñ ci daa barkeeloo rek muy ndigal li doy na, mooy bee ñuy jàng njëriñ ci weeru koor wi, te nañu koy jànge ñëpp xam na ko, mag ñu sell te ñu yar leen ñoo koy def, te ab dog lañ ci jàng bàyyi ba ëllëgati, te loola rek mooy lu jar a def te jur leen a royee. Loolu bokkoon na ci li mu ne daa wax. Ginnaaw dañuy leeral nag, faw dañuy bëgg rek li ñuy leeral mën a leer. Moom ci boppam nag xasida yi mu daa jàng bari na, kër gu nekk itam defar na fa xasida yi mu daa jàng, waaye te sawarutoon lool ci ñuy xeet baat di ko defaraat, ndax daa wax ni ku tedd gi kat daanaka bind mbind moo xam ne moo ko bind dara du ca damm, ba ci yàgg mu mel ne sunu borom da ko weesala foofa mu bind beneen. Xaw ma xasida gi fu mu tàmbalee, woy bi fu mu tàmbalee, waaye am na ci foo xam ni ilaa wafaatee am daaxoon trois xarada daal sëriñ mag bi njëkk di bind, ba ci yàgg mu bind weer tasaay am daaxoon trois xarada. Foofu ñuy wax ab xayta kullee yaa man ahsana sooraa itam sëriñ bi da ko mujj xeet dafa ahsana kullee yaa man ahsana sooraa. Mu ne nag ginnaaw doo xam bi mu njëkk a bind ak bi mu mujj bind, bu la xisee boo xisee xam ne lii ay waxama rek du jar defaraat. Mboolem xasida yi mu daa jàng kenn du gis mukk fuñ ca bokk ab baat, na ma ko fekk rek na la koy ba. Loolu itam loolu nag bokkut ak fekk baat boo xam ne moom dangaa damm maska bi waaye dangaa damm baat bi, loolu moom waxuñu ko, waaye loolu itam day loo xam ni mat nay xam. Bañ na loolu daal ko def ay système ci xasida sëñ mag wala dara. Muqaddamatul Xidma itam mas na ma koo jox, man la ma ca waxal mooy mën nga koo jàng waaye bu ko jàng benn jotaay def ko juróom-ñaari fan, daal man ne yaa koy séddaleen sa bopp, fa la soob rek tàmbalee fa, bu subaa nga tàmbalaat fa ba mat juróom-ñaari fan. Neewoon na ma itam saa bu la soobee mën nga ko bañ a def, jëndal gi wàññiwu ci dara. Loolu itam di mbir yoo xam ni lu mat a xam la. Wér nag mosuma gis ku mu ko jox ci lu ku ko laaj, loolu itam lu mat a xam la. Kon dafa mel ni mbirum xasida yi xóot naa ci sax ba weesu histoire bi, waaye leeral gi moo ci indi loolu. Kon dafa mel ni far naa leeral diggam ak xasida yi ak kuréel yooyu. Léegi nag ma ñëw leeral lenn ci ay tukkeem. Sëriñ bi wax naa ni tukki woon na Côte d'Ivoire, wax naa loolu mi ngi ci histoire bi Mor Jaxate nekkee jëwriñ. Dem na fi it Banjul, yoon woo xam ne ba muy dem sëriñ Thierno Mbacke rek sëriñ Mbacke Fadiama la àndal ak sëriñ Thierno Kan mbokkum sëriñ Malay Kan mi ma waxan ci ginnaaw Malay mi ma doon nettali histoire kër Mbuur gi. Ñaari réew yooyu laa xam ci sëriñ bi mas a dem. Kajoor nag daana fa dem, dafa tukki booba itam xolub Kajoor fi mu fi daa dem mooy Mbaakol googu, kër Cheikh Ma Diop Touré, foofu ku ñu wax si Mbàkke Touré la fa daa dalal. Daana dem Badar, ndugu benn daana fa dem, kër Sëriñ Al Sey Njaay daana fa dem.
Yooyu ay barab la yoo xam ne bu fa masaan di dem, la ci gën a bari day dugg ci lu mel ni pick-up jàngkat yi nekk ci ginnaaw. Fu mu wàcc bu dee yendu ñu jàng, bu dee marax ngir jàng. Waaye nag bokkoon na ci aw yarinam, daana wax jàngalekat ñiy jàng ñu leen bu leen séntu ku leen di sarax, bu leen dem fi barab itam ñu tëral leen ngeen dem yóbbu teraanga ja, lu mel ne ñu jox la ataaya ak café ngeen tàngal ca noppi di ko yóbbu, loolu di leen ko bañ. Naka noonu Saalum itam daana fa tukki, kër Sëriñ Malick Basin Si daana fa dem. Yàggum fa yàgg a dem sax ci la xamee yoonu Xelkoom bi ba xamem ko ba bi mu koy laaj mu laaj ko, man loolu nettali na ma ko, bu ma agsee ca histoire Xelkoom danaa ko wax. Diggam ak Sëriñ Malick Basin itam diggante bu xóot la, ba tax na ci la ko Sëriñ Malick Basin tudde woon Sëriñ Saliou Si. Bi Sëriñ Saliou Si jàngee ba bindu kaamil la boole kaamil ba ak Sëriñ Saliou Si ak yaari fasi naaru góor jébbal ko Sëriñ Saliou. Loolu noonu la demee. Kaffrine itam foofu yi sëñ Alaaji Ibrahima nekkan ci Afe Murit, sëriñ bi daana fa dem. Poroxaan itam daana fa dem, waaye mujj na gis fa lool. Ba mu fa mujjee dem daal, booba sëriñ bi ma màggalu Poroxaan googu Kazu Rajab la daje la tombeel. Booba sëriñ bi daa xëy toog ba jant bi bëgg a so, mu defar lu ay reer. Bi mu julee timis, mu ànd ak Ibrahima Guèye Badara la dëkkan ak Sëñ Matar, Sëñ Baraka ak Sëñ Moustapha Guèye dem kër Sëñ Fallu. Ba ñu demee ba ñu ko nuyoo, booba sax Sëriñ Fallu nee na leen awaaye Saliou mu topp mi turam, awaaye Saliou mu topp mi turam. Daal ko ne sa jumaay bàyyi ji yaa ci jëkk a joxe million, ña nga mag defuñu ko ci, ñi la mag it defaguñ ko ci. Ba mu fa ca guddi googa nag, ba mu tàggoog Sëñ Fallu, dafa jógee jaare kër Sëriñ Amsatu Jaxate. Ba mu demee kër Sëriñ Amsatu Jaxate, woo ñoom àndal moom, da leen bu leen jàll si, toog leen foofu ni moom ba ma génn. Ba ci yàgg, ba mu génnee ba toog ci buntu kër ba, mu ni nañ dem jëli wata ba. Ñu jëli wata bi indi ko. Booba ku ñuy wax Mat Juuf moo yor wata bi. Mu ni mu daal ñu daal di ñëw ci kër gi, mu daal di ni lu mu guddi guddi kat danaa dem Poroxaan. Daal di jox ñooñu reer, di naafila, di naafila ba une heure. Ba une heure jotee nag la gaay taal wataam, ànd na ñooñu mu wax, muy Sëriñ Moustapha Gueye, Sëriñ Baraka, Sëriñ Ibrahima Gueye, jaar foofu ñuy wax marché Ocass. Boobu ku ñuy wax Moustapha Gueye daa waxan Sëriñ Saliou ne ko booy dem nag ma yóbbaale. Sëriñ bi daal di ni ñu àndal na ci al wàcc woo ko, ñu wàcc woo ko, mu ñu daal di yéeg. Woowa yoon wax nañ ma ni jaaru yi ci ëpp yi dañoo xër rek baag Poroxaan. Ba ñu àggee, sëriñ bi ñu leen foofu waaye man di siyaare ji kat na la fi julli fajar fekk. Sëriñ bi ba mu àggee dugg ci barab ba, demut fa dal ya mbaa dara, daa taxaw di naafile ak a ñaan ba julli fajar, mu ànd ci julli mbooloo mi, daal di taal wataam jaar Ñooro, taxaw fa ci ak kër, am fa kum fa laajte kooka ni ko, ñu ne ko kooka kat ma Poroxaan ñëwagut. Sëriñ ba wéy ñëw Kawlax, wàcc kër Aale Samba Gueye, moo nekk représentant Sëriñ Fallu ca waaw waxtu. Sëriñ bi nag ba mu fa wàccee yendu fa ba yoor yoor, Sëriñ Abdou Lahad ndekete daa jógee Poroxaan moom itam ànd ak ñaari nit, benn yorutoon wata wala wata ba paan na ci yoon wi. Sëriñ bi nag bu mu duggee ci kër gi seen wata bi dari, Sëriñ Abdou Lahad dane ana Mat Juuf, Mat Juuf wata di cëpp daal di lay sëriñ bi ko wëlbati wata bi, mu daal di wëlbati. Sëriñ bi daal di taal, sëriñ bi daal di taal dem. Sëriñ bi daal nee na amu ci lu weesu toog ba ci yàgg rek mu dégg wata bi di riir, mu daal ni Sëriñ Moussa Gueye say wata bi ba xam, mu ñëw ne ko seen barkat taal na wata ba ba dem. Sëriñ bi ne kon ñu néggandiku waat. Sëriñ bi nag ba mu demee xaw ma fu mu dem ak wata ba, waaye toog na fa 3 fan door a yebalaat Mat Juuf mu ñëw. Kawlax googu itam Sëriñ Saalihu daana fa ñëw dafa seet ci ku mel ne Baay Ñas. Am na ci yoon woo xam ne ba mu fay dem Sëriñ Saalihu ambassade la àndal. Tukki war saxaar itam Sëriñ Saalihu daana ko def, dem fu mel ne Ndand ak Ndar. Daaru Saam kër Sëriñ Moodu Masamba Jóob itam daana fa dem di ko gane ji. Sa wujat itam sëriñ bi daana fa dem Ma nga daa dal Rue 5, kër Alaaji Moor Fall, mooy bàyyi soxna su wetu Fall, waajur sëñ jiirim Sëriñ Saaliwu. Mel ni Ndand wala Ndar, Daaru Saam, kër sëñ Moodu Masamba Jóob Saam itam daana fa dem. Waajur soxna su wetu Fall fa lay dal, fa ñuy wax Rue 5. Dal na fa daal lu bari. Amoon na fa itam ñu ay wëllëri ku mel ne si Mor Kebe ak ku mel ne si Abdou Guèye Murid Sadio moom moo waxante ginnaaw. Ñooñu foofu daal sëriñ bi daana fa ne. Kees yi itam sëriñ bi amoon na fa kër ca Musant, waaye ginnaaw bi autorité bi da ko wecc ci geneen kër. Ginnaaw bi it sëriñ bi jëndalaat na ko fa kër goo xam ni bi sëriñ bi mujjee nag dem kees ca kër googa la dal. Sëriñ bi nag sañtam yi ci penku ak yi ci sowu yëpp, fu ci dul xelkoom ak ñi liggéeyal, bu dee kër, bu dee daara, Sëriñ Moustapha Sy moo fay jëkk a noddu. Sañtam yëpp itam yi ma ci xam, bisub dibéer wala guddi gaaw bët set di dibéer wala talaata ca ngoon bët set di gaaw bët set di àllarba moo ci ëpp. Yim daa daaj itam lu mel ni ay néeg wala ay tabax, looloo ci ëpp. Loolu itam ñoo xamee ko noonu. Sëriñ bi nag ku Yàlla tàggatalan nit ñi la, ku amoon barke la, ndax barke moom te ba fi Sëriñ Fallu yi ne dawuñ ko natt ci kenn ginnaaw xalifa bi ku dul Sëriñ Basiiru. Sëriñ Basiiru rek la nirooloon barke. Ku nit ñi soppoon la itam. Sawu jant googu yi, Tëngéej googu ay daayira amoon na fa yoo xam ni dañ daa sonn lool ci lu jëmee daara ja kanam. Sëriñ Mor Kébé moom yi yoroon soxna Waalo, lu mas a baax la sëriñ bi la ko yëpp. Waa sëriñ Béthio Thioune mii bi muy nekk Kaolack, këru lagan googu dañ ko daa santaane buñ koy tabax, waaye lépp sëriñ Béthio moo ko daa yoroon, diggante ndox meek añ yeeg yëpp. Kaolack googu it bi mu fi ne danaa mobiliser daayira yi rek ñuy togg di indi. Ba mu fa jógee itam daayira sëñ Ahmadou Guèye ma toppan ci moom te wuutu ko fa, daal di ñaan sëñ bi mu wutal leen turu daayira, ñu tuddee ko Xadaayaqul Fadaayil. Ñoom itam diggante ay saabu, ay dàll, sëb, bisaab, togg ay añ, musuñ cee tàyyi ci lenn. Ba kër njàppandal sax daayira boobu ñoo ko mujj miir. Kon dafa mel ni bokkoon na itam ci daayira yooyu, daayira bi nekkan Tëngéej te ku ñuy wax Njàmme Ja bokkoon ca, Yuusu Ñoŋ, Jibi Juuf, Abdu Xuma. Ah waaw, léegi Mbuur ci boppam nag ca jamono yu yàgg ya ba ko sëriñ bi door a dëkk te daa fa yàgg, daa fa nekk lu yàgg, ka fa yoroon baatam sëriñ Aliou Diop la tudd. Ba ci jamono jii may def waxtaan wi jàpp naa ne ñu ngi dund. Ku jaxasoo nag sëriñ bi la te yàgg ak moom lool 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 lool. Waaye nag man ginnaaw bi xamatuma ci moom dara. Sëriñ bi it daa mujj yoral boppam dëkk ba ba ni Mbay Jóob yiwi ko. Bi Sëriñ Mbay Jóob yiwi ko nag ba dellu Mbuur la ko sëriñ bi dénk këram ga, jox ko it baatam foofa. Lu muy sant waa dëkk ba it, muy ay togg yaañ, muy laneen, Mbay Jóob moom mi la ko daa wax. La ëpp ci lu mu leen daa sant nag ci la ma fekke mooy togg ay añ indi ci daara ji wala jënd ab keccax indi. Loolu daal bokk na ci li mu leen fa daa def lool. Naka noonu kees yi itam sëriñ bi amoon na fa donga boo xam ne ci état bi lay liggéey, defe naa bu fekk bu dul ab gouverneur la fa woon, ku ñuy wax Ousmane Ngom, ku seeyoon ci sëñ bi la lool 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 ba jéggi dayoo sax. Sëriñ bi mas naa wax feeñal ci moom xar baax boo xam ni ku ko xam itam doo ko sañee nettali ci rajo. Naka noonu bokk na ci xar baax yi Sëriñ Saliou yi ci li ma leen sa leeral te muy nuru ab junju, mooy Sëriñ Modou Sakho moom yi nga xam ne moo nekk ak ñetteelu jëwriñi général Sëriñ Saliou ci daaray got. Ginnaaw ba mu ñëwee ko ba dem sowu jant, daa am bis mu demoon ay jàng guddee fa, dëpp nag di ñibbi jaar tëngi kii ci barab yoo xam ne daal nee na toppatuma ca quartier ba, waaye garab yu gudd te lënd ma fa ne. Ba ci yàgg dogalekat yi nit ñi agresseur yi dogale ko, capitaine bi daal di wax ñoom àndal